Kii le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul. Parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal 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 amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yépp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Mais Gris Bordeaux dama ko gis sànq mu fecc ba sumi yére bi.
Kay mu toog ak Fallaye.
Père Tapha Gueye.
Du benn du ñaar.
Gris Bordeaux dafa fecc sànq ba sumi yére bi.
Non, yaa ma tàng rek.
Ñoo ko doon seetaan sànq.
Def yaramu neen.
Yaa ma tàng rek. Déedéet. Ah, yéen mu neen bu ko defee gars yi xam naa est-ce que du ngeen lakkatay ci septem foofu.
Jox loolu.
Loolu ko Gris mais.
Lakk set mooy lan? Kenn lakkati setam. Gris Bordeaux porte drapeau la de, attention.
Lakk bii mooy dernier chance bi.
Waa ah bii. Ah ne Ne déglu kër si ba xam ndax.
Waaw. Non, d'accord naa, dernière chance man maa koy boo koy validé. Dernière chance day am. Moo tax da koy saisir. Mooy sa dernière chance, mooy dernière chance su Gris, te dernière chance nag kenn du ko nangoo luppe.
Et puis gis naa la yow nga def vidéo di leen di menacer Ama Baldé ak Gouye Gui yëpp.
Ku def loolu?
Yow le 30 juin bi. Gis naa nga leen di jéem a napp de.
Teg ko ma gis ko, su fekkee am na li nga xam fexe ko boo ko defee. Image yaa ngi nii, teg ko ñëpp.
Non, non, bul gis, bul gis.
Ah déedéet, man kay bu orienté wu.
Bul gis.
Image yaa ngi nii, sa télévision Seen réalisateur mi ci ginnaaw.
Bul gis baaxul. Non, bul gis baaxul.
Boo ko tegee mu dégg ko, ndax dégg ko du ko tontu de dégg Boo
Non, non, dégg ko.
Mais léegi yow Léegi yow mi ko def nag.
ko tegee mu dégg ko nag, bu ba mu tontu. Ah.
Yow mi ko def nag, loo ci wax?
Lu ma def?
Ama Baldé ak Gouye Gui ngay jéem a menacé le 30 juin.
Teg ko ma gis ko, man xam ma ko waxee.
Yaa indi Ada Fass, indi Gris Bordeaux.
Te ma teg ko rek ma gis. Su ma ko gisee xam ne maa waxoon lii. Mun na ma fàtte ko, day jëm mag léegi nag, yenn saa ñu fàtte. Naax. Dellu si waat ma rek teg ko ma gis.
Non, mais xam nga ay YouTube du doxee noonu, image bi nga moom rek nga am droit teg.
Ah déet, boobu mun naa am yaa moom tamit ah.
Non, non, mais seetaan naa ko. Seetaan naa ko waaw. Sa yaram a tàngoon wala?
Wax ma lu ma ci wax bokk, ma fàtte, ma waxaat ko.
Yow yaa ma gën a xam tollu ko fooy naaxee.
Waaw, indiwaat ma rek ne ma lii nga waxoon, man ma tàmbaamtuwaat ko mbaa mooy di rek.
Am na sa benn vidéo sax bu ma yor, yaakaar naa.
Mais ah si yaa ngi ci téléphone.
Léegi moom juuma ngay wax bay joxoñ.
Ah.
Bay joxoñ Ama Baldé.
Ah ama sama fils de, du ma ko joxoñ. Non, non, du ma ko joxoñ, waaye dinaa ko xamal ne ko nag, ah, su bis boobaa nag, ah.
Gris dem naan.
Golo ci ndigg lañ koy Golo ci ndigg lañ koy yeew su
Non, wutal ko njoowaan rek. mu njoowaan wutal leen ko pliant ak course kii na nga defoon. Gris yow itam na ngeen defal la nga defoon, Gris mënu ko. Loolu Fass, Tigre de Fass, Tigre de Fass, da ngeen a juum.
Ah non, Gris de vrai tigre nga da ngeen a juum.
Non, da ngeen a juum, dañoo juum ci tigre bi.
Lu tax ñu juum?
Ah si, da ngeen a juum, da ngeen a juum, da ngeen ko waroon jox sax Papa Sow.
Te boobu
Mais Gris yow benn victoire la ci am. Yéen a war a nangu sax roy yow ci sa bopp mbay dem na. Yow yaa ko war a ko boy jox man li ma la joxoon te toog ma rab formé sama ñoom Serigne Ndiaye ñu jox ko Serigne Ndiaye ñoom, mais Gris moom jeexal na.
Gris jeexal na.
C'est
Kon yow gëmoon ne Gris Bordeaux mën na duma Ama Baldé le 30 juin?
Non, lamb day moom.
Ama nu mu nam ma bëree Gris par exemple?
Non, day bëreeg moom, duma ko pare daan ko.
Day xeex ak moom.
Non, loolu kay werante amu ci. Ah, man ne na man dama xaay bi ma lekk damay day lew. Moom kay de comme na ngeen ne da ngeen di dóor rek. Wolof Njaay te ama bu leen fàtte nag. La ma waxoon maa leen ñaan leen di waxaat de.
Mbaa waxtaan naag magam Eumeu Sène?
Payam dóore pencum dóore faye ko tas.
Oh.
Mbaa waxtaan naag magam, mbaa waxtaan naag magam Eumeu Sène?
Non, Eumeu Sène Non, Eumeu Sène ak Ama duñu benn.
Mi xeeti bu Gris Bordeaux léegi. Ah.
Non, non.
Ok.
Bokkuñu de.
Waaw, dëgg.
Eumeu Sène day samp jaaga teg ci yoon. Am na ouvert yoo xam ne sax da koy am di ko ubbi, am na yu muy tëj.
Moom Eumeu.
Waaw.
Ama
Mais kii nag da lay boobu lépp teg def ci poosam dem yoonam.
Waaw, d'accord naa loolu, waaw. Moom Ama moom sarax leen ndongo ma am ci bëgg doole dem lay def.
Ah,
Waaye kay sarax ndongo nag.
Non, sarax mais naam ndongo la.
Baaxum.
Moom ndongo la.
Gars yi dinañu wax ne nan kuy làmb da nga daj.
Loolu kay dëgg la.
Te defe naa ni tey làmb fi mu toll, man dama yaakaar ni fi ñu toll nii da ngaa juum bi ngay
Mais naxu leen seen supporter.
Non, non, xam nga tey baaxum. Baaxum tey dafa am sax loo xamante ni dafa am et c'est important.
Non, boo doon mbër, boo doon mbër.
Non, calme-toi, calme-toi.
Xam naa sportif nga, mais en tant que lutteur la.
Non.
Ñi ngay wax ni ñi mu ko wax moom.
Non, yow yaa wax loolu, yow yaa wax loolu, mais par contre Waaw.
ba bàyyi bëre. Ah.
Ñi mu doolan
xam na ko fi muy dëkk dugg bu baax. Mais xam naa yow du dugg la.
Yow dafa am loo xam ne xëy na da nga koy réeree mbir, mais xam nga dafa am loo xam ne dafa am solo ci doomu aadama, muy bëgg-bëgg.
Ndeysaan, waaw.
Bëgg-bëgg dafa am lu mu lay jaral.
Waaw, bëgg-bëgg de moom benn lu xóot la.
Te Yàlla def na Gris Bordeaux sànq rek gisante nañu parce que gëjoon naa ko gis, mais signature ma bi ma contre pël bi, Ama Baldé, da ba nga xool Gris Bordeaux, xool li muy dégager, nga xam ni tey il a envie d'en découdre avec Ama Baldé.
Moom Gris 2.
Waaw, Gris 2, Gris Waaw.
Gris Bordeaux.
Bi il est Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges.
Gris 2 wala Gris Bordeaux?
Ibrahima, Ibrahima.
Kii ba rek, kii ba rek.
Ibrahima.
Tey
Ibrahima Dione.
Waaw.
Nga gis ko li muy dégager.
Ibu mooy Ibrahima rek.
Xam nga tey Baaxum.
Mu nekk ay kayitam.
Soobee Yàlla.
Baaxum.
John Ibrahima bi gars yi ko ci ay kayitam.
Baaxum.
John.
Li ñu bëgg Pour mu leer.
Non, maa la ko bëgg a leeral rek.
Baaxum.
Maa la bëgg a leeral rek.
Xam nga Gris Bordeaux dem ba ne la yow tey ba tey tey jii nii maa la ëpp doole.
Waaw, loolu la ko wax keroog de.
Ah oui, quand même ah.
Ouais.
Ba tey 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 jii nii maa la ëpp doole.
Nee na Ama maa la ëpp doole, maa la gën a pare, maa la gën a liggéey.
Et dañuy féliciter nag Bakhoum. Sa mbër mi dañ koy féliciter.
Moom kan?
Ama Baldé. Parce qu'il est venu de loin.
Ah oui, quand même ah.
Il est venu de loin.
C'est ça qu'il faut dire nag.
Il est venu de loin.
Maanaam état bi ñu gis nii ah.
Macha Allah, keroog.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Bu ko amoon contre Modou Lo.
Bi ngay macha Allah, Bakhoum. Keroog boo gisee pël bi.
Non, loolu kay Non, d'accord.
Ah, bu ko amoon moom. Vraiment li ama xam nii.
Bakhoum.
Non, xam naa sa waay sax mooy kii, mais yow mii.
Bakhoum.
Daa ko mën a jàng xam nga ci biir.
Ah Non, xam naa li ci biir baax.
Bakhoum.
Baaxum wuyul.
Bakhoum.
Ah.
Loolu dañ koy saluer parce que, comme je dis, il est venu de loin.
Ndeysaan.
Dégager nag une assurance extraordinaire boo xam ne tey j'ai envie. Maay mbër mi, maa dàq bëre, maa dàq xeex, mais mi ngi dajeeg mbër boo xamante ni tey jii tey bokk na ci ñi ñeeñ moo dàq xeex ci làmb ji, ba pare bëgg làmb ji. Te tey nag aussi am envie woon dara ne ko yow pël bi dinaa la wan ne maa sa mag, maa la ëpp doole. Te wax ji nag du bari, mais le 30 di nga xam ne maay le Villeneuve, ma le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges.
Yow loolu gëm nga loolu yow?
Mais Xam nga tey, xam nga peut-être wax ji da dul neex.
Gëm na lan?
Non, déglu, non, dañ Dañuy waxtaan tuuti rek.
Baaxum. Baaxum.
Dama laa déglu tuuti, dama laa
Déglu ko, waaw.
Xam nga moo tax man la dama bëgg nga bàyyi xel dara. Wax ji peut-être da dul neex, parce que xëy na da dul neex a dégg. Bu ma la waxee ni la que ni le 30 tu vas être agréablement surpris. Agréablement surpris mooy que ni tey di nga dajeeg Bordelais boo xam ne tey du la may dara. Te li ñu bëgg nag bon dafa commencé nag di feeñ, loo xam ne tey ñu bëggoon ko, amoon envie kay pël bi wane ko, mooy wan boppam le champion qui revient. Là par contre ci la ñuy soog a gis nag Gris Bordeaux bi nga xamante ni tey moom la ñu amoon envie gis pour ci digganteem ak Ama Baldé.
Merci beaucoup.
Moo tax man la dimanche incha Allah le 30 di nga gis lu la bett nag.
Waaw, dëgg la. Waaw, dama dama lay fekk si, dama lay fekk si, dama benn anecdote rek.
Waaw.
Kii Moustapha Ahmed Ali daa bëreeg Mbaye Guèye, daan ko des manières en manière, mu ñëw fekk kii toog na ko bàyyi naa su ngeen mënta daan kii man ñu tekki kii gasu kii dem préparé. Bu mu jàppee Adi nu mu def ko tëgg benn crochet la ko dóor, bàyyi ko nelaw. Gis nga bëre xale koy def, mon frère, bëre.
Wax jooju ndax da ngeen koy wax Ama Baldé?
Xale bu
Non, calme-toi, dimanche man dama lay jox exemple ci lu yàggul dara. Non, dama lay jox exemple ci lu yàggul dara. Eumeu Sène, parce que tey bi combat moo ak Sa Thiès taxawee, ñëpp dañu naan baat ak tontu lay doon.
Non.
Xale la, non, calme-toi un peu rek. Sa Thiès train la boo xam ne buy dem amul frein. Parce que kenn yaakaarul woon ni tey Eumeu Sène dana ñëw def li mu def. Mais Eumeu Sène na ko train boo amul frein, man maay yor li nga xam te ni moo koy taxawloo immédiatement. Bu ma ko nee teel day taxaw. Te Eumeu li mu ko magee saxaar mënu ko daw.
D'accord naa yow.
Donc tey pour wax la ni sport.
Léegi même Eumeu Sène ak Gris Bordeaux duñu benn.
Du leen wute.
Bokkuñu loolu.
Non, bokkuñu.
Duñu benn, waaw.
Bokkuñu morphologie.
Eumeu Sène moo dàq bëri Gris Bordeaux 10 fois.
Ah.
Non, itam kii xam na Non.
Non, mën na ko dàq bëri, mais pas 10 fois. 10 fois bari na, ndax ku ne daa daan morom benn yoon.
Benn yoon, waaw.
Non, d'accord.
Te dàq bëri tamit gis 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 rek la.
Mais yow Non, Gis naa.
Ku ne xam ne Eumeu Sène moom.
Ku ci nekk am na mënin.
Eumeu Sène jamono boobu ni muy bëree, moom la bëree ak Kayre.
Vrai.
Waaw.
Parce que boobu Gris am na référence boo xam ne bi ak rapide boo xam ne bi bu jëlee sa tànk dañuy fël takk sa ñaar tànk dara la daw yow.
Ah.
Bari ñu ko arbitre bi di soufflé buy présenté bu day tànk si yi ci kaw tànk yi dellu si waat si waat ba muy trois fois ou quatre fois.
Gëj na ko def.
Loolu mënatu ko nag, moom frère yow.
Ah non.
Xaar ko dimanche le 30.
Non, xaaral, non, dina ko def dimanche, moom laa Waaw, loolu laa la bëggoon wax dama leen de.
Le 30 dimanche le 30 xaar ko. Waaw.
Su ngeen di ñëw nee leen ko. May nañ ko le 30 ci ñaari yoon sax doy na grand quatre.
Mais nañ ko lan?
Mu taf sot bi ñaari.
Ñaari yoon na cëppeeru rek cëpp.
Dimanche le 30 xaar ko.
Waaw, d'accord.
Loolu bokk na ci signature Le Bordelais.
Non, d'accord. Maa ngi ñëw rek, maa ngi ñëw, mais retour ba muy fëkkee Eumeu Sène terre, retour ba ñu ñëwee gis nga ne dañoo samp jaaga. Mais bul fàtte ne Gris Bordeaux ci teg ci taxi li mu wax ne daanu na deux fois.
Contre Eumeu Sène.
Père.
Ci biir bëre bi.
Benn combat.
Révélation. gannaaw
Toog na ci ay fesam. Ay talon.
Ah, mais boobu arbitre sifflé na.
Non, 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 bu muy toog ci ay fesam di toog.
Ci Eumeu Sène lañ nekk wala ci ba ci Eumeu Sène Gris Bordeaux lañ nekk loolu.
Ci Eumeu Sène Gris Bordeaux combat
Waaw.
Dégg Mais xam ne ci Ama la ñu wax nekk.
Non.
Ci Ama la nekk, mais ne moom defet Gris Bordeaux la ko
Ah, dafa gën a lay yokk.
Ci diggante entre Gris Eumeu Sène ni mu nekk mag fële daan Sa Thiès. Ak Gris ni mu nekk mag war a bëre jeeg Eumeu Sène. Eumeu Sène maanaam ci compétition yi nga xam ne moom lay def lu ci ëpp, man jàpp naa ne Gris du def lu toll.
Kon yow da nga jàpp Eumeu Sène moo ëpp doole Gris Bordeaux?
Jamono yi ñu toll nii fuuf.
Dafa père, d'accord.
Ah itam.
Mu ne Eumeu.
Moo ëpp doole Gris Bordeaux.
Eumeu Sène, waaw, Eumeu moom moment bi ëpp ko làmb ki doole ji moom.
Jafe na.
Ëpp ko doole ki làmb ji moom.
Jafe na de.
Dafay jafe.
Dafa prêt, macha Allah.
lu mu yàggul barki démb.
Dafa prêt.
Di bëre ko xam ne war nga xam ne ay 15 ans. Ñëw sumeeku mel noo xamante ne moom mënu ko.
Kenn xalaatu ko.
Ah, loolu moom Eumeu Sène moom du ay doole. Eumeu Sène sax du jaay Eumeu Sène sax moom du ko jaay doole daan ko.
Bu dee nag Gris nag.
Am na doole boppam ba pare.
Dëgg la.
Am na xam-xam
bëri moom.
Dëgg la.
Li ci Gris am ba du mbër mu ko am.
Xeex bi.
Waaw.
Xeex na.
Xeex Gris moom day xam naa danay xeex si moom.
Waaw, ba pare nag.
Waaye nag
Xeex ak bëre.
Ba pare Ama bëgg xeex ak moom.
Ñun loolu la ñu bëgg ñun.
Xeex ak bëre.
Gëdd la nga taxaw ñu xool ba xam nooy def.
Baaxum.
Ñu jonj la gauche.
Loolu nga bëgg noonu. Baaxum, baaxum, gis nga loolu nga bëgg noonu.
Waaw, loolu ngeen bëgg yéen.
Le 30 di nga ko am.
Bëgg ngeen ko yéen? Non, dama lay laaj.
Non.
Ndax bëgg ngeen loolu?
Déggoo li ma la wax. Xam nga ñun Yàlla def
Question bu am solo.
Amul yor jël si de.
Baaxum, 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 baaxum.
Kenn du jël si kenn. Amul yor jël si de.
Baaxum, dinaa la wax loo xam ne téye ko te parce que kenn du ko dindi. Xam nga ñun li ñu bëgg ak le Villeneuve
Ak lii am.
Bordelais.
Ak lii am.
Non, déglu ma rek bu baax. Ah, lu ay lu am di fa ay teg xel moom amul, mais dama lay wax li nga xamante ni tey ndeyu mbili ci boppam moo décideel boppam. Moom ci boppam. Te li ma lay wax nii, peut-être il y a 2 heures la ñuy toog nii, je pense que ni Lamine moo ñu tàggale.
Ah, alhamdulilah.
Moom ci boppam. Mu ne ma: "Ali, man j'ai envie d'une chose, parce que dafa am loo xam ne dafa nekk ci man te xëy na ñu bëri xamuñu ko."
Fan la jógee ba waxtaan seeg?
Non, calme-toi rek, demal ma wax la pour wax la ni tey nit ki Envie bu mu am ak intention bi nga xam te ni am na ko.
Fan la toogoon ba ñëw ci yow di la wax.
Mu ne ma: "C'est vrai que dañ may bàkkee xeex, mais li ma mën ci bëre sax wane ma parce que topp xeex bi, mais combat bii damaa bëgg wan gars yi ne ko ne man booy bi maa ko dàq a bëri."
Ok, Père Tapha Gueye, dafa am benn vidéo bi muy waaj a bëreeg Balla Gaye.
Moom.
Gris Bordeaux.
Oui.
Ñu wax affaire xeex ak yooyu noonu. Ci biir interview nga jékki-jékki.
Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex, wallaay Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallaay duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul, parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal ak bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre, masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.